Ñaanal bis bi yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu, sëñ Fallu mi mu ko defal defal ko ci lu kawe njortoom, barkeb sëñ bu mag bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناي. تبت من جملة السخائر مع الكبائر ومن ضمائر خافر كلما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإني الحلم وزدني علما وحملا وأدبا وفهما. ربي يلكسب العلوم نافعة وتلاتي من سقاء مانع. اكشف لي الأسرار والخوامد يا خير من كسر سرا غامدا. لما جميع ما تفرق لنا خطي من الخير وصف الخلدا. لي خلدا تفكر أعظم يا ربي بكل والتعس من خلميا. هب لي يا أكرم بالتلاوة خيرا كثيرا منك ولا وقات لي اللهم في حياتي وتلفاتي وطن آياتي. هب لي كوني بسر كل ما يطاب وللظواهر أب مع الخيوط. يا الله يا عزيز يا ذا الأمر يا فائق الخلق محن بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك وديعة أبد. وكذا دنيا أخرى ففيهما هنصرف الرسايا واصرف حساب النار عن جملة من بيتحلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حسنا ودابا يا سماء تولني ولا تكلني لا ولم جميع المسلمين أبدا. وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك.
Wal tasrif salaata li sahaba an alihi wa hab li al ijaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Borom Tuubaa. Soxna Xadi, moo lay siyaar baax ci bis bi, di la ñaanal ci darajey Borom Tuubaa, barkeb mbuutum xasida gi ma mujjee, nga xam ne ku la xam-xam la ak moom. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla wéral, yal na la Yàlla musal. Liggéey bii ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na ci am ndam, te ndam li jig la ci darajey Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngay wootul bis bi ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne sab soppee, yàlla na la nangul liggéey bi. Noo lay dogal suñu ngant, ndax dama laa wax léegi ni la say doomi bopp maa ngi ñoom noo bokk baay. Sama baay bii di sa borom kër di Seex Abdou Karim Seck, sama lépp mook sama baay noo bokk lépp. Kon sama ndey nga, di sama soppe, di sama xarit. Yaakaar naa kër gi ñëw naa fi waxtu wu ne, bis bi ñëwee naa fi nu ne. Sànq laa koy wax gone yii ci suba, di la xamal ni ñoom ñii ma àndal, ni ma bis bi ñore ne la leen ñore, ndax waxtu wu ne guddeeg bëccëg suba ngoon ne ma koy soññ ngir ma teew si, ngir wane ni suñu diggante ma ak yow, loo nekk war naa cee nekkandoo ak yow.
Say jàng bu ma la fekkee ci sa programme, bala maa jàng xasaayit, danga maa jox addi yu bari.
Dëgg la, loolu war teew.
Sama addi yaa ngi ni bala ngaa jàng.
Dëgg la, yow sama waajur nga. Kon li bët bi ma lay xool mooy waajur, ndax sama waajur la yor ba noppi nga jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Daa fajar goo xam ni damaa ñëw fi ànd ak sëñ Akasa Samb ak sëñ Matéer Seck, fekk la fii nga ni nu damaa jàng Matlabul Fawzayni, daal di ñaan Sëñ Tuubaa, daal ni ñi ma njëkk a gis nan doon ñu am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Bi nga ko fasee ak bi ñu egsee benn lan nga wax nu loolu, te loolu du ma ko fàtte mukk. Waxtu woon yaa ngi koy yeesal, bis bu ma woote da ngay dëgg si yëpp yitte yëpp ñëw fa. Man nag as gor laa, lu ma waay jëfal ci teraanga xam naa ko te du ma ko fàtte. Waaye nga woote bis ma ñëw ci, day teraanga joo xam dañ ko seq, waaye boo ma gisul woon it du wàññi ci pas-pas bi ñu seq dara. Waaye nag lii day loo xam ne bu nu nit ñi gisee dana xam ne jàpp ngeen ma jàpp, jàpp naa la jàpp bu ko raw. Yal na la Yàlla wéral njaboot gi, yàlla nga fekk seen njëriñ ci dara Sëñ Tuubaa. Sëñ bi sama waajur bu baax yi maa ngi koy siyaare baax, sëñ Njaga Mbaay, moom it ku bëgg lu baax la tey defar, yàlla ko Yàlla sàmm te wéral ko. Maa ngi siyaare ñëpp, Baay Abdou Karim, mboolem koo fi teew daal maa ngi lay siyaare. Yàlla Yàlla faj aajo yi. Sëñ bi Njaay, maa ngi sant baax ci biir ak ci biti, ci saayir ak ci baatin. Soxna Faama, maa ngi siyaare baax. Jërëjëf, jërëjëf Njaay, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Mara ak Baye Mor Fall. Li ñuy wax naan CRS Mbay Dagga, ki nga xam ne mooy Baara mi topp ci Cheikh Mouhamadou mii toog, moom la ñu ko tuddee.
Amad Diop Ndiaye ak way juru Baara. Amad Diop mag Baara fuuf, waaye nag Yàlla xiir ko ci mu topp si Baara Ngaye. Ba mu dikkee mu nekk fi ak way juru Baara wi nga xam te ni wu jigéen wi moo boole sama wayjur bu góor ak rakkam bi ñu ma tuddee, tuddee waale ko kii ak Baara bu meññi leen. Ba mu dikkee mu nekk feetu Baara. Diggante Mor Fall ak Baara ak Góori Jóob ci ciinu mbaari ak magante gu ñàkk solo la, waaye ñoo bokk gennu ndaw. Mor Fall di ko baayoo, di ko baayoo ba jóge fi. Ay doomam yemaluñ ko fa, ndax dañ leen caa nàmpal. Mu nàmpal leen ci Baara, ñu nàmp ci Baara ba Baara jóge fi, mu des fi ñoom njaboot gi di ko doxante ni mu gën a rafete. Rafet googee jëmu tey ji feeñal na ko, ba bésu tey bi feeñal na ko. Ndax soxna Xadi jëkkoo koo def tey, wante booy tàmbali, tàmbalee diw, ma ne am nañ ko tuddee. Waaye boo demee, dema dem ba bis defar boppam, nga ne diw laa ko jagleel, diw moomee ñëpp xel yëpp danañ jàpp ci ni ak kóllëre lañ ko mottale, lañ ko dundale, waaye du caagee lu cay séentu lu cay jógee. Soxna Xadi, ñu ngi sant Yàlla ci sunu wàllu bopp, di sant Yàlla ci wàllu njaboot gi, di la sant la Yàlla. Dama dégg fii léegi ñu ni yàlla na la ci Yàlla may ndam. Amin. Waaye nag bu amul woon ndam, boo ci amul woon ndam, Ba nga ko tàmbalee ca bis ba du amum ñaareel, du am rakk, wante rakk ju ñëw tane mag ja, rakk ju ñëw tane mag ja. Kon dañu naan yàlla na la ci Yàlla dolli ndam, yàlla na la ci Yàlla dolli ndam, dolli sa wér nag. Te yaakaar naa dina ko def parce que nekkee woo fi lenn caaxaan te defoo lenn àddina loolu ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba. Yàlla moomee tax nga di ko def, Sëñ Touba moomee nga di ko tax nga di ko def. Yàlla du fi jóge mukk. Sëñ Touba jóge ni fi waaye jóge fu mu ngi fi, ndax ak njabootam a ngi fi di doxal na mu ko doon doxale ak na mu ko waxee woon. Yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla dundal la, wéral la, wéral ñëpp ñi nga koy àndal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Sëñ Touba mi ngeen bokk yaakaar. Ma am nag man Ablaye teraanga bu rëy boo xam te ni Baara dama ko teral, parce que Yàlla dogal na Baara maa di taawam, ndiir laa sant de, wante maa di taawam, ndax Baay Baara nekk nañu fii may lu tuuti di topp ci moom, di topp ci moom ba magum jëmm ba mu sanc kër, dara musunoo mën a tàggale man ak moom. Mu doomoo ma ginnaaw bu mu nekkee sama wayjur, parce que mën ngaa nekk wayjur nit ki te doo ko doomoo, mais dafa nekk sama wayjur ba pare doomoo ma. Taqoo ak sama baay, dañoo dem dem ba li ñu wax naa ne ñaari yëkk mënuñoo bokk naan ci benn mbalka mbaa naa ne wa du jekk, moo ko jëlee fële kër gu mag andi ko fii. Li fi jógee tuddee mu ngi ni bari jóg sama baay lañ ko tuddee. Kon la may wax ci Baara lu leer naa ñi la, ma nekk fi ak moom, nekk fi ak moom ba Yàlla jëlee ko fi. Njabootam gii fi nekk gisuñu kenn kuy taxaw ci àddina comme mag ku dul man, keneen comme doon la cay teg, waaye lu ci nit xalaat lu ne dina ma ne bàyyi laay loo ci xam. Wax nañu dëgg, seen bàyyi laa, ndax seen yaay ñoom ñëpp moo xam muy ami muy faatu ci wàllu bokk samay doomi bàjjen lañu, waaye nag noo bokk bàyyi man ak ñoom, ndax seen bàyyi ak sama bàyyi bokk benn ndey, mais kenn ci du jaar sama tur, bàyyi laay bàyyi laay bàyyi laay rek. Yàlla na Yàlla fay leen. Soxna Xadi, teraanga bi rëy na, yéene ji nu am rëy na, wante man moo joti tolluwul ak yéene. Bàcc na nag suñuy déem ak suñuy Dakar ñëw, du nu la defaral bis parce que bis bi defaru na ba noppi, du nu participer déedéet, mais dañuy barkeelu si ci bis bi, ndax bis bi bisu barke dong la. Loo xam te ni ci suba ba léegi, non biig laay wax, biig ba ñu commencé di tàllal bâche bi la ñu commencé ba man damaa yeewu fekk jàng yi jeex, mais kon guddi na te guddi na maa tëdd, ñu xëy nekk ci ba nëgën te dañ ko war si na fanaane boo bis ko barkeewu na ba pare, yal na ko Yàlla doolee barkeel. Ñu njaboot gi nag waa Kër Baara ñoo andi woon ak seenu barkeelu, encore une fois la may wax de, dañu coo barkeeloo ci bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla fulal nu ko mu fa nga ko jëmee mu egg fa ak jàmm, nangul nu ko, nangul nu yéene ji te mottalil nu fa nga xam te ne manqué nañu ko. Soxna Xadi, njaboot gi ñu ngi lay gërëm di la sant, di teewal ñi teew ñi fi nekk ak ñi koy dégg ñëpp te nekkuñu fi, que ni njabootu Baara sant nañu Yàlla, sant nañu yonent bi, sant nañu leen te duñu leen noppi di sant ba ilaa yawmi diini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sang bi soxna Xadi, barkeelu gi nga xamante ne njabootu Sëriñ Baara Diop ñoo ko barkeeloo, barkeelu gaa ngi noonu ni ko sëriñ bi waxee rek, wax na dëgg, ndax ak bokk rek a tax la ko dalee ci maam Amad Diop ba ci Baye Mor Fall ak njaboot gi yëpp. Kon loolu lu dëggu la, lu wér la. Bis bi nag képp ku fi teew war ngaa rafet njort ci ni bis boo ko gisee ñu woote ko ay ñawar a teew teew, xam nga ni bis bi Yàlla def na ci ndam. Ndax kii toog tey di Mamadou di magi xale yi ak àlla Xadi tubaarkàlla ak ki nga xamante ni mooy Baye Fall bàyyi ko Touba ak mboolem njaboot gi ci kër gi, jëmm ji toog di seen ñoom ñëpp di seen mag ci néegum ndeyam muy soxna Faama, nga xam ne ab liggéeyam ci la lii feeñee. Soxna Faama ci histoire Sénégal mook soxna Jeene ba Laam ñoo jëkk a yëkkati kaddu ci xasida ci Sénégal. Loolee nag ci moo jur bis bii ak taxawaayam ak yitteem. Kon soxna Faama yàqu sa néeg yaay, yal na Yàlla dolli sa sutura, taxawaay bi rafet na lool. Te lii xam nga ni ku ñëw gis image bi dana xam ne ak déggoo rek ko war, ak bokk la, waaye nag ak juboo nga ca, ndax nit dana bokk ak morom ma ndey ak baay Ba pare kenn ku ne conce wu sa morom, loolu gisees na ko ba tey. Waaye ñoom day néeg bi tubaarkàlla jàppoo nañu, ànd nañu, fonkante nañu, soppante nañu, waaye toppante nañu itam, te topp ci seen ginnaaw mag ju baax ji di taaw góor gi Mor Fall Ndiaye, muy sëriñ Amadou. Sëriñ Amadou nag nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku gore la, waaye nit ku tabe la, waaye nag ku nekk ay bokkam la. Ndax ko bëgg a àndal da nga koy nekk, waaw, ko bëgg a àndal da nga koy nekk, waaw, ko bëgg muy sa morom, ku la neexul du ngeen da ngeen bokkul jikko, waaye ko bëgg muy sa morom. Moom nag li kii caatum kër gi muy soxna Xadi mi, booy seet da nga naa moom la gën a xaritool. Kon sëñ bi sëñ Mamadou, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke sëñ Touba ak mboolem jabar. Gis nga waa këram yëpp ñu ngi ci waañ yi, ñu ngi toppatoo bis bi ni mu jagee. Mboolem kër gi benn ëtt la rek, maanaam benn néeg la rek. Tubaarkàlla, yal na Yàlla lafal leen cet te dool leen sutura. Sëñ Aliou, yow ndafin tubaarkàlla, xam naa ñu jox kàddu gi sëñ Aliou imam mu sànni ci ay kàddu moom tamit, ndax sëñ Bada yow kat yal na Yàlla defal la sutura sax dàkk. Sëñ Maka, sëñ Kama Ndiaye di bàyyi xale yi, ñoom ñëpp mooy seen waajur, mu teew ci barab bi moom tam fekk jotaay bi. Waaye nag dañoo am gan gu tedd gu fi teew tamit, muy Cheikh Abdou Lakaram Mbacké. Ñu bëggan soxna si saafonteeg moom rek te ñëw dellusiwaat toog ci jotaay bi. Dañoo bëgg soxna jëm saafonte moom. Waaw, jërëjëf.